Asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Farba, man de Mbaram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbulu ngoon si di wax na ñun waa Ndiayène Farba nañu bëreeg seytaane lu ñu mën. Li tax ma di ko wax mooy dafa am genn góor gu mel ni Ousmane Niang. Fajar nag moom wax dëgg Yàlla du ko tardé mukk, ci jàkk ji rek la koy jullee. Ah, yeewu fajar daal di jàpp, sol ay yére yu rafetam, di jëm ci jàkk ja. Dem ba yàgg rek am lu ko fakkastal, mu daanu. Bi mu daanoo dal ci rigol bi, yére yi taq. Mu gis ne yére yi daal mënut a julli, mu woññeekuwaat dem këram, sumi yére yi, jàppaat, sulaat yére yu gën a rafet yooyu, daal di génn ci buntu kër gi di jëmaat ci jàkk ja. Bi mu demee ba yàgg amaat leneen lu ko fakkastal, mu daanu, ah, yére yi taq ci rigol bi, mu daal di jógaat, waññeekuwaat, demaat këram, sanswaat ay yéreem, jàpp ba sell, ah, fas yéena julli ci fajar. Bi ñëwee ba fi mu daan daanoo, am benn waaye bu ko fa fekk, taalal ko làmp, na ko: "Sëñ bi, na nga def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi rek." Mu ne ko: "Ah, man ko dama gis ñaari yoon a ngi nii, boo yegg bi fi rek da ngay daanu. Ma ne nag kon naa wut làmp leeral la yoon wi pour nga mën a yegg ci jàkk ji." Mu ne ko: "Jërëjëf." Ñoom ñaar ñu ànd, mu niital ko ban yegg ci jàkk ja. Bi ñu yeggee ci jàkk ja, waa ji fay làmp bi. Ousmane Niang na ko: "Yegg suñu julli." Waa ji ne ko: "Déedéet, baax na." Mu ne ko: "Déet waay, yegg suñu julli." Ousmane insisté na ko: "Yegg suñu julli." Waa ji bañ na ko: "Baax na, man duma julli." Mu ne ko: "Waa, lu tax?" Mu ne ko: "Man maay seytaane, natt naa la ñaari yoon, gis naa ne mënuma dara ci sa ngëm. Ngëm ga nga nekkoon tey la gën a wér. Waaye nag jàppal ne bi ma la njëkkee daane man seytaane, nga dem sa kër jàppaat, sansewaat sa yére, Yàlla dafa ma xamal na ma baal na la say bakkaar yépp, nga set wecc. Bi nga ñëwaatee it ma daanewaat la, nga delluwaat sa kër, jàppaat, sol sa yére, ñëwaat, Yàlla xamal ma ne ma kii kat waxuma la moom, waaye waa këram yépp jéggal naa leen seeni bakkaar ban set wecc. Ah, bi nga ñëwaatee nag ñetteel bi, ma ne kii du ma ko daane, parce que bu ma ko daanee su boobaa Yàlla ci boppam dana la jéggal say bàkkaar, jéggal say bàkkaar sa waa kër, waaye kër geeg koñ beeg dëkk bi yépp dana jéggal seeni bàkkaar. Man nag lii man seytaane du ma ko seetaan, moo tax ma niital la nga yéeg si ci jàkk ji. Baax na, maa ngi dem." Ah, ñun waa Ndiayène Parba kon gis nee na seytaane ah yombu la mucc, waaye nag il faut que ñuy bëre ak moom.
Bi ma la njëkkee
Nañ bëreeg seytaane luñ man, parce que da lay nattu, xool sa ngëm.
Sa kër.
Boo yox yoxee mu man la, waaye nag boo yox yoxiwut am ngërëmal Yàlla. Kon nan bëreeg seytaane luñ man. Te itam nag def lu baax lu jëm ci Yàlla, wax dëgg Yàlla bu ko kenn bàyyi. Ah, Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Loolu laa indi woon ci yóbbal. Ku nekk nag moo xam nu mu ko gisee. Leen jox dig daje suba incha Allah. Di ñaanal waa Ndiayène Parba yépp afiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ma ko daanee su boobaa Yàlla ci boppam dana la jéggal say bàkkaar, jéggal say bàkkaar sa waa kër, waaye kër geeg koñ beeg dëkk bi yépp dana jéggal seeni bàkkaar. Man nag lii man seytaane du ma ko seetaan, moo tax ma niital la nga yéeg si ci jàkk ji. Baax na, maa ngi dem.